Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi tuub bu baax a baax ci gëj a dugal vidéo yi. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni yitte yi ñoo ñu xaw a tënk, waaye fu mën di toll rek suñ xel mi ngi nekk ci yéen. Waaw, ñu ngi koy tuub bu wér-wér. Tey nag dañuy dikk ak yéen ci wàllum xewal, te ci maanaam képp koo xamante ni dangay lijjanti lenn mu tëx, lii boo ko defee suñu borom mën naa def mu sotti. Da ngay wér laa ilaha illallah 313, laa ilaha illallah 313. Da ngay def laa ilaha illallah trois fois, nga dëpp, nga defaat laa ilaha illallah 10 fois, nga dëppaat, nga defaat laa ilaha illallah 300. Boo paree nga tëjee ko fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Danga koy répété trois fois. Soo paree nga yeggale saar bi. Boo paree nga ñaan sa soxla. Incha Allah, ci kattanu Yàlla, lépp loo ci ñaan, ci kattanu Yàlla, suñu borom mën na ko nangu. Jërë ngeen.